Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi. Ya himmata shaykh ihduri lana biha al-mahdari wa bi nadratin taati lana bi zafari wa baad. Gannaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñu fi teew, kenn ku nekk si turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñ xarit, suñ soppe muy Cheikh Baye Niass, mu ngi egg si léegi moom ak ñi mu ànd ak, di nuyu Cheikh Alxaaji Mbaye Gueye, di nuyu Cheikh Abdou Ndaw nga xam ne tey bëri na média yi ñëw fii yu bëri, moom moo leen fay ci alali boppam pour ñu ñëw, te loolu yëpp defut ko ngir dara lu mooy ngir mbëggeelam ci imaam ak feeñal liggéeyal imaam. Ñu ngi koy gërëm ci loolu, ñu ngi koy sant. Ñu ngi jiital si nuyoo bi sin mag Seyda Ndeye Khady Cissé, moom it mu ngi si jotaay bi teew, ànd ak borom këram Cheikh Mouhamed Niass, ngi ànd ak doomam Seyda Zahra, nga xam ne buñ oote woon rek téléphone doy na, waaye dañoo bàyyi seen itte yëpp ñëw teew ak ñun ci jotaay bi. Ñu ngi nuyu Cheikh Aliou Diagne, di nit ku baax koo xam ne kóllëre gi ma amoon ak imaam ba tey mu ngi koy feddali si ñun ci waxtu wu nekk, si loolu rek la nekk ak ñun. Ñu ngi nuyu Cheikh Baye Ndiaye mu ngi fi, di nuyu Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye. Dëgg-dëgg ku wax rek xam na li nekk ak lan mooy liggéeyam si faydu ak lan mooy róoram si faydu. Comme ni mu ko waxee rek, ci loolu rek la nekk. Ndax ku mën a fekk nit ku bon nga fexe ba mu baax, te yonentu waxoon na Seydina Ali, Yàlla jubal benn nit ci sa loxo moo gën àddina li ci biiram. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, góor ñeeg jigéen ñi, di nuyu mbokk yi jugee ba Madina ñëw, di nuyu waa Mbuur yi ñu ngi fi ci njiit ak Cheikh Babacar Diouf, Alaaji Duudu, ñoom Alxaaji Wadd, di nuyu Baye Malle Ñang jugee ba poste, moom it di nit ku baax. Ak sànq maa ngi dégg Cheikh Aliou Diagne mi ngi wax taalibe Imam Hassan, waaye moom ci Cheikh Sidi Habib Niass la jokk, waaye kooku it imaam moo ko lijaasal. Kon ba tey wax ji benn rek la. Ñu ngi nuyu Cheikh Baye Aqib bu mel toog, nga xam ne am na benn bi sëriñ bi yónni nañ ñun ñaar ñu ànd dem, am ay mbokk yoo xam ne réeroo dafa amoon seen diggante muy Cheikh Aqib. Bañ demee foofu it ci barkeeg sëriñ bi Yàlla defal ñu fa tawfiq lool, ba jugee wuñ fa lu mooy ñoom ñëpp keroog juboo nañ ba nekk ci jàmm. Nga xam ne moom ci service yi Cheikh Aqib rek la nekkoon. Ñu ngi nuyu waa Thiès, Alxaaji Cissé seen njiit, di nuyu si nijaay tonto Baye mu ngi teew. Ñu ngi nuyu yëpp daayira Fityaanul Fayda bi yëpp si njiit ak Sidi Tamsir Seck nga xam ne mooy président mboole mi daayira yi. Di nuyu nag section Dakar nga xam ne ñoom ñoo xewle tey, nga xam ne seen lii Yàlla rek moo tax ñi di ko def, waaye du parparloo, du gis sa morom di def nga def, déedéet, loolu taxu leen a jóg. Ndax dama leen ko waxoon ne imaam daf doon wax bañ bëggee taxawal ziyaare Seydi Ali ba ñoom Cheikh Baye Wade ñëwee, imaam def na leen bu fekkee da ngeen a gis ne diwa ngi defal diw ziyaare rek, ñun dañuy def, man bokk, waaye bu fekkee Yàlla moo tax ngeen di def, man bokk naa. Ñoom nag seen lii Yàlla rek moo tax ñu koy def. Di nuyu professeur Omar Cissé, di ko nuyu bu baax, moom ak ñi nga xam ne Dimbalanteeg waa daayira bi si nga xam ne bu leen neexutoon tamit dana métti, waaye ba mbir mi ñëwee fii tamit daf leen a neex. Di nuyu sëñ daara, ñaan di ko jaale it maamam mi nga xam ne moo wàññeeku tey, Yàlla na ko Yàlla yaram te xare ko aljana, Yàlla bu mu bàyyi fitna, Yàlla bu mu ko fekki. Waaye amul sikk ne moom it mu ngi teew ak ñun, ndax xam naa ne xolam yëpp mu ngi aju fii nii. Ñu ngi yegg si na léegi, dégg naa ñu ngi nuyu Cissé nga xam ne si kaddu yu rafet yi mu fi wax. Di sant Yàlla bu baax si jotaay bi nga xam ne Baay daf ñu doon wax mu ne wa alaykum bi taamiri awqaatikum li zikrillahi azza wa jalla wa alaykum bi ixtinaami majalisi zikri la siyama ida xadara alkabir fa hum qawmun la yashqa jalisuhum. Baay mu ne na ngeen bëril seeni waxtu si tudd Yàlla, mu ne na ngeen bëril seen waxtu si faggu jotaayi zikkar yi, mu ne rawatina bu fa ay mag teewee, ndax yaakaar naa ñi fi teew ñëpp ay mag lañ. Ndax Baay wax na mu ne laysa li kulli waliyin aarif, waaye bépp aarif boo gis rek mu ne na waliyu la, waaye du waliyu boo gis rek aarif la. Fii yaakaar naa kon ñi fi toog yëpp kon ay waliyu la, ndax aarif yi bëri nañ fi lool. Ñu ngi nuyu Mouhamad Lamine Cissé suma xarit, moom tamit mu ngi teew. Di sant Yàlla bu baax si jotaay bi, ndax ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp ñu nekk ay jullit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo yónni pour mu nekk yërmaane ñeel àddina bi yëpp. Buñ demee tey ba nit ñi fàtte li nga xam ne moo leen boole, kon boobaa yaakaar naa fàttaliwaat leen tamit dana jëriñ, comme ni ñu ko Yàlla waxee si alquran, fa zakir in nafaati zikra, na ngeen fàttali ndax fàttali dana jëriñ. Ñi ngi wax ci mbokkoo ngir Yàlla. Yàlla moo ñu njëkk a digal ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Yàlla mu ne Yàlla yëpp ay mbokk lañ, mu ne na ngeen yéwénal seen diggante. Kon yaakaar naa mbokkoo gi nga xam ne ñu ngi koy mbokkoo ngir Yàlla moo ëpp solo lépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee daf fee dindi lépp loo xam ne askan, daf fee dindi maala gën, dafa ñëw xemele ñëpp, ñëpp nangu ko, ñëpp alayhi wasallam ci loolu. Jikko yooyu ñu nit war nañ koo royaatee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonentu ba lislaam ñëwee sax benn bis dem na fa ne ba mu demee di ko sànni ay xeer ba tànkam bi di nàcc, ba ma la taxaw wax yonentu ne ko jox ma ndigal rek ma mabbal Taayif, Taayif dootu am. Lan la yonentu wax? Allahumma hdi li qawmi fa innahum la dañ maa xam. Ñaanal na leen Yàlla, waaye jéggalul na leen tamit Yàlla. Moo tax Baay daf doon wax mu ne moom bët bi muy xool doomi aadama kenn du ko xool doomi aadama di ko bàyyi. Kon képp koo xam ne nit la rek ci sa xol, ndax lu tax mbindeefi Yàlla yi comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, alxalqu kulluhum iyaalullahi ahabbuhum ilallahi anfaahum li iyaalihi. Mbindeefi Yàlla yi njabooti Yàlla la, ku ëpp si ñoom njëriñ rek moo gën fa Yàlla. Njëriñ nag duwut nga génnee sa alal rek di ko jox nit ki, déedéet. Wax ju neex sax comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax sarax la. Ndax gannaaw ñun yonentu la ñuy roy, waaye buñ gisul yonentu it Yàlla may nañu ay sëriñ yu baax yoo xam ne buñ leen royee rek mën nañoo fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax comme bàyyi bu koy tagg lu mu waxoon, wa ashraqa nurul ilmi wa rushdi wa tuqaa alaataniqu dina rusi fa tasaadu. Mu ne ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee keroog la leeri xam-xam fenk ak njub ak ragal Yàlla. Mu ne ndax du ngeen jàpp si diine jooju ngeen texe. Nga xam ne Yàlla ku bëri yërmaane la si jaam bi. Nga xam ne muy xisaay yonent Yàlla Muusa, Qaaruna ba mu bokkee si gaa yi Muusa yi, Yàlla may ko alal mu dem ba mu yàgg mu bew. Muusa mer ne yow suuf lekkal Qaaruna ak lim amee yépp.
Xaaruna naan ko baal ma, yonent Yàlla Moussa ne suuf lekkal Xaaruna ak li ma am. Ba Xaaruna lekk, ba suuf lekk Xaaruna ba mu jeex, nan la ko Yàlla wax? Wallahi danga koo bindut, waaye boo ko bindoon di nga ko yërëm. Weddi na sax, waaye nga gis ne Yàlla si boppam dafay bëgg waxtu nekk gannaaw jaam yi dañuy tooñ Yàlla sax di ko jéggalu. Kon war na mbokki jaam tamit bu tooñee mbokki jaamam bu ko jéggalu mu mun koo baal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo wax mu ne dimbaleel sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee. Benn waaye ne ko ñin day sa mbokk day bu tooñee xam nañ nuñ koy dimbalee, waaye buñ ko tooñee xam nañ nuñ ko dimbalee, waaye bu tooñee naka lañ koy dimbalee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ne nga wax ko dëgg. Te tey nit ñu bari dañuy ànd ngir Yàlla, waaye dafay mel ni sax am na ñoo xam ne ànd boobu du dara si ñoom. Tey da nga gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi ànd, boo si mënta wax lu baax rek dëgg-dëgg mandu si. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo digal ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis penc, boo mënta wax lu baax rek na nga noppi. Waaye tey da ngay gis ñu bari di wër si saali jàmbur yi, dara yóbbuwu leen fa lu mooy mën a indi wax, yóbbu wax ak loo fay dundee, te loolu yëpp matul ko te jarul. Ndax nit ku nekk li la Yàlla bindal muy sa wërsëg di nga ko jot te kenn mënu la koo xañ. Ndax bi li imaam Xasan Cissé daan wax, bu àddina yëpp dajee woon bëgg laa jox lii la Yàlla joxut, mënuñ. Bu àddina yëpp dajee woon bëgg laa xañ li la Yàlla jox, mënuñ ko. Moo tax kenn ku nekk mën naa man lu si moromam, boo ko xamalee lu ñaaw sax jarul nga koy wax. Ndax li gën a bari tey da nga gis mbooloo mu toog am koo xam ne weg na fa sax aw nit te bëgg ko ngir Yàlla. Ay am na ñoo xam ne buñ toogee lan la ñuy wax, boo ne diw ñu ne ah diw moom nangam nangam, wax ca loo xam ne boo ku ko wegoon sax dana ko weddi te jarul ko. Kon bëggante googu tey buñ ko amee ñun sin biir dana nekk njëriñ loo xam ne danañu dimbale. Ndax jullit ñi si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam li leen Yàlla dimbalee woon mooy bu kenn meree ñëpp mer, bu kenn zikaree ñëpp zikar, bu kenn kabbaree ñëpp kabbar. Bàyyi mu ne mbooloo moomu faaw seen moom dana leen ragal. Waaye tey mbooloo googu amut. Tey da ngay gis tey ci mbokk yi ca Palestine lu nekk ñu ngi leen koy def si ay méttit, te bu jullit ñi àndoo woon nekk benn loolu doo am. Waaye njëkk loolu tey da nga koy gis ci Sénégal fii, ndimbalante bi fi ñàkk moo tax nga gis xale yu bari tey ñii ngi dugg ci gaal yi, nga gis tey xale yu bari dee nañ. Waaye yaakaar naa ne bu ñu amoon ndimbal loolu yëpp mën naa bañ a am. Te li ko indi mooy lan? Mooy nit ñi ba tey dañoo gëmul ne ku def benn Yàlla fay la fukk. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Tey da ngay gis koo xam ne pour mu génnee alalam def ko ngir Yàlla sax loolu xalaati àddina la koy def. Te yaakaar naa boo dimbalee kenn kooku dimbale keneen, bu yàggee réew moom mën naa dem. Waaye bu ñëpp bankee seen loxo réew moomu kañ lay dem? Moo tax war na jullit ñi ñuy xoolaat seen bopp. Waaye comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax rek, xam nga imaam dafa toog ci biir Nations Unies, nga xam ne moo tax sax ñu may ko rajo Alfayda, xadis yonent bi nga xam ne moom la leen tari: ittaqil maharima takun abada nnaas, warda bima qasama allahu laka takun agna nnaas, wa ahsin ila jaarika takun muminan, wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsik takun musliman, wala tuksiru dahik fa inna kasratu dahik tumitu lqalb. Mu ne na ngeen teet li leen Yàlla xaraamal, ngeen nekk di jaamu Yàlla. Na nga doyloo li la Yàlla jox, nga nekk ki gën a riis ci nit ñi. Mu ne na nga rafetal sa digganteeg sa dëkkandoor, nga nekk ku gëm Yàlla. Bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp, nga nekk di jullit. Yonentu mu ne bu leen bëri ree, ndax ree bu bëri dafay yàqu xol. Kon war na kenn ku nekk sax comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: iza ahabba ahadukum axaahu fillahi falyuallimu. Nit ki boo bëggee sa mbokk sax ngir Yàlla, nanga ko ko wax, ndax bu fekkoon ne am na leneen lu nekk ci xolam sax, loolu mën naa génn ba nga xam ne mbëggeel googu mën naa sax seen diggante. Ndax ñaar ñu bëggante ngir Yàlla mën nañoo ànd ngir Yàlla, te àndoo ngir Yàlla moom dafay sax ba pencam Yàlla.
Ndax li ñu fi dajalee nii àndoo ngir Yàlla rek moo koy indi. Damay dégg léegi ci Cheikh Mbaye Gueye mu wax benn wax, wax jooju ne foo jaaxlee da nga gis sa baay. Wallahi wax jooju dëgg la, ndax am naa si seede. Tontoo baay ma de suma nijaay la, dañoo ànd dem Nigéria, ñi dem ba Sokoto. Ma ne ko man li ma jaaxal si tukki mi mooy man ba ñëwee ba léegi gisuma imaam. Ma ne ko man loolu rek a ma tiital. Ba may tëdd di nelaw rek ci laa gént gis imaam. Boobu ñu ñaar ñu ngi war a ànd ngir dem aéroport. Ma ne ko gént naa gis imaam, ma ne ko maa ngi lay gëñal si Yàlla, aéroport bii ñu jëm imaam danañu boole foofu ku ñu dimbale. Mu ne ma loolu nga gis? Ma ne ko loolu laa gis. Ñi dem ba aéroport dajeeg benn waay bu jugee woon aj, waxtu julli jot ñuy julli ji. Waa ji tëbee fee daw ñëw ne ma xanaa yow doomi imaam Xasan nga? Ma ne ko waaw. Ñu bokk julli ba pare, mu ne fu ngeen jëm? Ñu ne ko Abuja lañ jëm. Fan ngeen di dal? Ñu ne ko ñun day amuñ fuñ dal, bañ fay jugee hôtel lañ daloon. Waa ji mu ne ñaata fan ngeen fayal? Ñu ne ko 10 fan. Waa ji si saa si mu jël téléphone am di oote, jëlal ñu hôtel, fayal ñu 10 fan yëpp ba pare yëkkati àll. Ma ne ko li ma la waxoon. Te hôtel ba mu ñu dalal it keroog guddi bañ fa tëdd rek dama ba may nelaw rek laa gént gis imaam mu ngi taxaw di ko. Kon loolu rek war na ku nekk bëgg moroom ngir Yàlla. Damay joxe exemple rek ci bëgg gi nga xam ne nit ñi ñu koy bëggante ngir Yàlla. Ndax xam nga gannaaw yonent bi daf ñoo wax man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Kon noonu soon wali Yàlla, man Yàlla man ma déclaré la guerre. Cheikh Tidiane mu ne kon ñi xamee si ne ku jàpp benn nit ngir ne wali la, Yàlla def la ngay wali. Kon loolu rek war naa tax ñu bëggante seen biir te jéem a bëgg nit ñu baax ñi. Te nañ leen rafetal waxi nii, te nañ leen rafetal tamit jikko yi. Ndax tey da ngay gis nit ñoo xam ne tey lu nekk rek mën nañ koo taxaw janoo nit wax. Te alxayaau min al iman, te kersa si gëm Yàlla rek la bokk, wala mandarga la sax si gëm Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku amoon kersa la. Ndax benn waay ñëw na fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko fayeeku bor ak fayeeku bu ñàkk teggin. Seydina Omar a ngi toog. Lan la Seydina Omar wax yonent bi? Ndax dooma jox ndigal ma rey waa ji léegi? Yonent bi ne ko tee ngaa wax waa ji ne ko mu fayeeku ma fayeeku bu rafet te nga digal ma man ma fay. Loolu mooy man, ndax Yàlla daf ñu koo digal ci alquran, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani. Yàlla daf ñoo digal ne nañ màndu te nañ rafetal. Ndax tey mbokkoo gii nga xam ne moom la ñu Yàlla dimbale ñu mën koo mbokkoo bay toog di waxtaan suñ biir, di waxtaan di fàttaliku Yàlla, dëgg-dëgg loolu ñun ñu ngi ciy sant Yàlla. Ndax bu neexoon Yàlla mu xiir ñi ci leneen lu mooy lii, waaye Yàlla rek la neex mu xiir ñu it ci lu baax ban mën koo def. Nga gis ne mbooloo mi fi dajee tey ñëpp Yàlla rek moo leen fi indi, ak mbokkoo gi nga xam ne moom lañ mbokkoo, ak bëggante gi nga xam ne moom lañ bëggante ngir Yàlla. Comme li ñu bàyyi wax si boobu adab, laa taduranna musliman walaw zahar durun ala yadayhi daban faxtafi fa inna zal xalqi ibadullah fala tadur axi ibadallah. Mu ne bu lor sa mbokki jullit, donte sax feeñal na ab lor boo xam ne sax gis nga ko si loxoom. Bàyyi mu ne boo gisee loolu sax na ko jege. Mu ne yéen jaamu Yàlla yi bu leen lorante. Mu ne bu leen lor jaamu Yàlla yi. Mu ne ndax mbindeef yi ay jaamu Yàlla rek. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko. Mu ne Yàlla wax na ne inni xaramtu zulma ala nafsi wa ala ibadi ya ibadi ala fala tazalamu. Mu ne araamal naa tooñ ci sama bopp te araamal ko ci yéen jaam yi, yéen jaam yi bu leen tooñante. Tey tooñante googu it bëri na lool ci suñ biir. Da ngay gis koo xam ne joteewu leen dara, xëy na rek noonu la façon wax ju nekk mën na la ko waxal wala mu di la ko sosal sax, te loolu yëpp jaru ko. Te heure boo xalaatee loolu rek war ngaa mën a fàttaliku ne Yàlla mu ngi fi te jaam yëpp ay jaam Yàlla la. Yaakaar naa ku xalaat loolu rek doo def sa morom loo xam ne lu bokkut ak li nga xam ne loolu la Yàlla digal. Ndax Yàlla buur bu baax la, te mbindeef Yàlla yi ay jaamu Yàlla rek lañ. Te Yàlla wax na ne moom tooñut benn jaamam, wa anna Allaha laysa bi zallaamin lil abid. Yàlla tooñut benn jaamam. Te bu Yàlla aayee tooñ ci suñ diggante rek, kon ñun war nañ koo bàyyi. Tey waroon ci benn mbokk muy xool ay bu nit ki, ndax tey li gën a bëri am na da ngay gis mbooloo mu toog seen itte du nekk dara Lu may diw ba mu defee nangam, diw ba mu defee nangam, te loolu yëpp comme li Baay wax, laa tazkura aybu amri wal aybu minka qad yura, bul tudd aybu nit mukk fekk ay boom ci yow. Tey nag li gën a bëri si nit ñi daanaka loolu rek la ñuy nekkee, te dëgg-dëgg matut ko te jarul ko, ndax boo demee bay wax lu ñaaw si nit, fàttalikul ne Yàlla la tiim, te bis bu amul benn bis wala bis mu si bis yi amul fooy jaar ba loolu doo ko layoog Yàlla. Ndax daaw nettali naa ko fi imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé day nettali mu ne nañ leen rafetal wax yi, ndax buñ ko layoowut fii rek danañ ko layoo si kanam Yàlla. Kon nag nañ leen ko rafetal comme ni ñu ko Yàlla waxee, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Nañ leen rafetal ndax Yàlla ku bëgg koy rafetal la. Comme li Hasan Basri wax mu ne al muslimu miraatu axiihi, jullit bu nekk mbokki jullitam rek mooy seetu. Hasan Basri dafa am benn waaye dafa ñëw si moom, dem ci buur ba, buur bi dalal ko, waa ji lekk fa ba suur, ba mu xëyee ñëw ne ko démb de maa ngi woon kër buur bi, lekk nañ fa nangam, waaye buur bi wax na si yow lu ñaaw de. Mu ne ko yow bu may bàyyi yow laay bàyyi. Mu ne ko ndax yow la nga lekk ca foofu yépp feeñaloo ko, waaye man lañ ma wax ci lu ñaaw nga ñëw ne loolu ngay wax. Mu ne ko kon man bu may bàyyi yow laay bàyyi. Kon da ngay gis ne dem si place buñ fa tuddee ay bu nit sax, yow boo ñëwee jarul nga koy wax. Bu fekkee loo bëgg si nit ki la, laaj ko ko rek, bu la ko mënee jox jox la ko, bu la ko munta jox Yàlla am na lu ëpp loolu. Moo tax ñun dara waruñu lu mooy ñuy bëggante ngir Yàlla. Ngir lan? Ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonentu ñu àndoon ak moom, bu kenn meree ñëpp mer, ndax bu fekkee ne doole jooju noonu la leen Yàlla joxoon, tey ñun nag ñi oote woon ay jullit lañ, kon mën nañoo wax ne kon jullit gi ñun dañ koy waxee waaye suñ làmmiñ ñi la yem, waaye yeggul seen xol yi. Comme li Yàlla waxoon arab yi, qaalatil arabu amanna, Yàlla ne leen qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Bañ waxee ne gëm nañ, lan la leen Yàlla wax? Gëmu leen, wax leen ne jébbalu nañ. Ndax bu fekkee ne yow Yàlla wax na ne comme li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi, kenn du gën a gëm si yéen lu may lam bëggal boppam bëggal na ko ñëpp. Waaye bu fekkee tey yow sa bopp rek nga bëgg, yow bëggoo kenn, yow lépp loo xam rek pour sa bopp la, waaye lu keneen xam tamit yéene woo ko ko. Yàlla jaam Yàlla yëpp la fi nekkal, te kenn ku nekk boo defee lu baax da nga ko gis, waaye ku def lu bon it lu mu tuuti tuuti it di nga ko gis. Ndax da ngay gis Baye dafay nettali mu ne am na ñetti waaye ngir nettali karaamaay wali, mu ne dañoo dem dugg si benn xunt ñoom ñett, ab xeer ñëw rek tëj xuntuma ba kenn mënatut a génn si ñoom. Fan lañ mujj? Ñu ne ñun ñett kenn ku nekk la xool la gën a lam gën a yaakaar si jëfam mu jottali ko ci Yàlla, ndax Yàlla may ñu yër yër si liñ nekk. Ku njëkk ki ne yow Yàlla, amoon naa sama ndey ak sama baay, bu ma ñëwaan du ma reer mukk, lu may dañoo reer. Mu ne bis ma ñëw fekk leen ñii nelaw, ñemewu ma leen a ee ngir xormal leen, te ñemewu maa reer tamit bàyyi leen te meew mi ba suba. Keroog reerut ay njabootam reeruñ. Mu ne yow Yàlla, bu fekkee defoon naa loolu ngir sa jëmm, may ñu yër yër si liñ nekk, palaasam bu bépp. Beneen waaye ne yow Yàlla, amoon naa ab benn sàmm mu ma daan sàmmal, mu dem ba weer dee wala ba at bi jeex ma fay ko, mu xeeb li ma ko fay, ma jël xaalis boobu defal ko si tool, tool bi dem ba am meññeef, ma jaay ko utal ko si ay gétt. Bis waaye ab waa ji jaar fa ne ko ragalal Yàlla fay ma suma xaalis. Mu ne ko demal nga jël gétt ge yëpp yaa ko moom. Mu ne ko bu ma fontoo. Mu waxal ko fi mu jaar ba am loolu. Mu ne yow Yàlla, bu fekkee defoon naa loolu ngir sa jëmm, may ñu yër yër si liñ nekk, place am ubbeeku. Am beneen góor bu ne yow Yàlla, amoon naa as ndaw su jigéen, ma bëgg ko lool, may ñu yër yër si luñ nekk, place am moom it ubbeeku mu dem. Nga gis ne loolu yëpp si karaamaay wali yi la bokk. Ndax ku mel ni Salabata nekkoon na ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom bu daan ñëw di julli, moom bu daan ñëw di julli, buñ daan sëlmal rek dafay jug dem. Bu ñëwee si yonentu, yonentu ne ko lu tax yow boo jullee doo taaya sax, da ngay julli rek dem? Mu ne ko mag suma soxna benn yére rek lañu am, te yére bii man bu ma jullee ba pare moom laay dem abali pour mu julli.
Nga gis ne yonent bi ñaanal ko Yàlla wërsëg, mu ñaan lu bëri, yonentu ñaanal ko ko ba wërsëg bi ñëwee. Waaye xoolal, man laa yashkuri naasa laa yashkurillah. Ba wërsëg bi ñëwee, gis nga dem na ba am gétt, dem na ba xajatul Madina, muy toog ci àll bi, dem na ba fajar la daan mujj julli, dem na ba àjjuma la daan julli. Waaye xoolal rek, moo tax képp kuy ñaan wërsëg, ñaanal wërsëg boo xam ne bu ñëwee, comme ni ko bàyyi doon ñaanee, yal na Yàlla feesal seen loxo yi ak àddina te feesal seen xol yi ak Yàlla, wërsëg bi na em ci loxo yi te bu mu àgg ci xol bi. Ndax ba yonentu laajee asaka, ba mu kontee mu bëri, mu ne mënul loolu. Ñu ne ko 100 bu nekk benn, ba mu kontee mu bëri, génneewu ko si jamono yonentu, génneewu ko si jamono Seydina Babacar, ba Seydina Omar ñëw mu bokk koo indil, mu ne ko lu yonantu jëlul, loo joxul yonantu joxo ko Babacar, nga ñëw ne mën nga koy jox, boo ma ko joxee ma tàqali sa xol. Ndax xam nga dafa am benn waay ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, dafa ñëw ñaan loo yonantu bi sallallahu alayhi wasallam alal, ne ko damaa bëgg nga ñaan ma Yàlla ma am alal. Yonantu dem ba mu yàgg ne ko Yàlla xamal na suma xaaji dund gi dama koy am, suma xaaji dund gi dama koy ñàkk. Soxna am ne ko ay demal nga wax ko ne ko na alal ji ñëw léegi. Mu ne ko am ba mu yàgg yi nga ñàkk loolu métti na de. Mu ne ko demal nga ne ko na ñëw rek. Waa ji dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na alal ji ñëw. Waaye ba alal ji ñëwee lan la ko soxnaam digal? Def ne ko boo ñawalee sa bopp ñawalal keneen, boo jëndee ñam pour sa bopp jëndal ñam pour keneen. Waa ji lu mu defal boppam rek defal ko beneen jaamu Yàlla. Waaye ba mu demee ba xaaji dundam ngi jeex, mu ñëwaat si yonantu, lan la ko yonantu wax? Waa Yàlla nee na li des sa dund gi yëpp da nga koy am, ndax gis na ne ba mu la joxee alal ji sante nga ko. Waaye loolu yëpp mat gi nga xam ne moo nekk sin biir mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme li mu wax rek, bokkut si ñun ki nga xam ne yaramut suñu ndaw, ki nga xam ne wegut suñuy mag, ki nga xam ne respecté wuñ sin borom yi xam-xam. Te loolu yëpp tey àndoo bi ñuy àndoo rek, bu ñuy diglante ngir Yàlla rek, loolu mooy tax ñi mën a xam fan la ñuy teg sin tànk. Ndax bu ñu àndutoon ngir Yàlla, loolu yëpp mënuñ ko nekk. Ndax tey àndoo ngir Yàlla bokk na si ku nekk rek nga rafetal sa jikko, te bokk na ku nekk it nga màndu dem ci sa mbokk, ndax te nga rafet njortu it ci mbooleem jaam Yàlla yi. Ndax ñaaw njortu Yàlla daf ñu ko aaya sax, comme ni ñu ko aaye si Alquran: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayitan fakarihtumu. Yàlla wax nañu si Alquran ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen moytandiku ñaaw njortu, ndax bëri na luy nit ki di njortu ci lu ñaaw fekk bàkkaar kase la. Moo tax kon loolu ñun ñëpp war nañ ko moytu. Nga gis ne loolu yëpp dimbal la goo xam ne ñeel ñu ñun ñëpp pour ñi mën di daje ngir di waxtaan, ngir fàttaliku wante ngir Yàlla. Ndax loolu buñ ko defee, képp koo xam ne réeroon nga it mën ngaa fàttaliku. Waaye am na ñoo xam ne xamoon nañ, fàttali gi ngi leen fàttali tamit dana tax ñi gën a góorgóorlu. Ndax Imaam Hasan daf doon wax mu ne daf daan dégg si Yàlla Abdoulaye mi wax mu ne am noon bu jàng moo gën nga am xarit bu jàngut. Ndax xarit bu jàngut boo ko amee, bu la bëggee dimbale sax du xam nu lay dimbale. Mu ne noon bu jàng nag boo ko amee, yenn saa yi bu bëggee xeex ak yow sax, bu xalaatee li Yàlla wax mën na koo ba. Moo tax ñun bu ñuy ut xarit, nañ leen ut xarit yoo xam ne dañoo jàng, wala xarit yoo xam ne yow boo juumee mën nañ laa tegaat ci yoon. Ndax xam nga comme li bàyyi wax fa xataw li cheikhi aqwam wal yaqu min al muridi indama naqal, duut ne pour sëriñ bi, xam nga duut ne sëriñ bi dafay juum def lu ko ne ñëw ne déedéet. Xam nga yonent Yàlla Moussa juumte yaa moon digganteem ak Xadir yëpp, loolu duutoon juumte, waaye da ko doon jàngal. Moo tax ñun ñëpp nañ leen góorgóorlu ba am ay xarit yoo xam ne ay xarit yi xaritoo lañ ci Yàlla. Ndax Baay daf koy wax sax si kaset mu ne xarit yëpp danañ dak lu may ñoo xam ne danañ xaritoo ci Yàlla. Mu ne ñooñu rek keroogee ñoom rek la seen xaritoo gi di continuer. Mu ne ndax da ngay gis koo xam ne day wax ne bis def naa nangam, suma xarit moo tax ma def ko. Ndax xam nga moo tax xaritoo ak àndoo nit ku baax, loolu rek foofu la njëriñ ak àndoo di baaxee. Waaye àndoo ku bon nag moom, comme li Baay wax, doomi aadama Yàlla daf ko bind rek ci roy, dana roy lu baax, dana roy lu bon. Waaye li gën a bon nag mooy roy lu bon. Ñun ñëpp tey ñu ngi fi dajee ngir di dénkante ngir Yàlla, comme ni ñu ko Yàlla waxee: wal asri inna al insana la fi xusr Illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bis sabri. Yàlla mu ne gëñ na si takkusaan, mu ne nit ñëpp perte nañ lu mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di jëf-jëf yiw yi, di dénkante dëgg, di dénkante muñ. Moo tax Baay di ñuy wax ne qad ixtasamu bil habli habli Muhammadin kibaaran wa atfalan nissan wa rijala. Mu ne na ngeen jàpp si buum ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy góor muy jigéen, ndax ñun ñëpp buñ jàppee si buum ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, boobaa danañ xam ñun ñan lañ doon, boobaa danañ mën a àndoo ngir Yàlla, boobaa danañ jàppante ngir Yàlla. Waaye du jàppoo boo xam ne boo ñëwee si nit ki ne ko yow laa bëgg, boo ëlbati ko ne diw nangam nangam, wax ci moom lu wante jërë, loolu yëpp dëgg-dëgg matul ko te jarul ko. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax si jotaay bi ak si toogaay bi nga xam ne ay boromi xam-xam rek ñoo fi teew. Yaakaar naa am na ñoo xam ne sax bu ñu leen joxoon mën nañoo wax lu gën a rafet li ñu wax, waaye ñun ñëpp xam-xam lañ bëgg, lu baax lañ bëgg, te jéem a àndoo ngir Yàlla it ci loolu rek lañ bëgg. Ndax képp koo mën a dimbale ngir Yàlla, dimbale ko. Boo ko mënul rek, mandul si moom te ak wax wax ju rafet jëm si mbooleemi mbindeef Yàlla yi ak nooyal sa xol bi si àndoo mbindeef Yàlla yëpp, comme li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalb lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nooyal na xolam ba mu mën a ànd ak saxaaba yi, ndax bu diisoon rek nit ñi danañ ko ragal ba kenn du ànd ak moom. Yonentu lan la wax? Jéggal na leen, jéggalul na leen Yàlla. Yàlla ne ko na nga diisoog ñoom. Ca xare Uhud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diisoog naag saxaaba yi. La yonentu wax, lan la saxaaba yi wax? Li nga wax bu fekkee ci Yàlla la jugee, ñun amuñ luñ ci wax, waaye bu fekkee sa xalaat la nag, loolu dañ ciy diisoo. Bañ ko ba mu waxee ne suma xalaat la, bañ ci diisooyee, bañ demee, bañ leen gañee, terewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa continuer di diisoog ñoom. Waaye mënoon naa wax ne man yonentu laa, lu ma wax kenn du si tekki baat, waaye yonentu ñun jaam yi rek lay jàngal. Ndax comme li Yàlla wax: inna lillahi ibadan laysu bi anbiyaai wala shuhadaai yaxbituhum al anbiyaau wa shuhadaau yawma alqiyama. Tey boo gisee seen jotaay bi, loolu danga ko fi gis. Mu ne am na jaam Yàlla yoo xam ne duuñ ay yonent, duuñ ay shuhadaaw, waaye yawmal qiyaama shuhadaaw yi ak yonent yi dañ leen ñee ngir jege ba ñuy jege Yàlla. Benn waaye ne ko ñooy ñan lañ? Mu ne ko ay nit lañ di doomi ay nit. Mu ne ko ñooy wali Yàlla yi, nuñ leen di xamee? Dañuy xamal jotaay te dara waralu ko lu mooy ngir Yàlla. Dañuy joxante seen alal, dara waralu ko lu mooy ngir Yàlla. Comme li Yàlla wax: xaqat mahabbati lil mutahabbina fiya, lil mutazawirina fiya, lil mutajalisina fiya, lil mutabadilina fiya. Mu ne mbëggeelam dëgg na si ñi nga xam ne dañuy toogaale ngir moom. Ñun ñëpp ñu ngi toogaale ngir Yàlla. Ndax sànq ba léegi zikarkat yi ñu ngi doon zikar, te Yàlla wax na ne ana jalisu man zakarani, maa ngi toogaale képp ku may tudd. Te Baay wax nañu ne aarif mooy kan? Fal aarifu man taraka muradatuhu li muradatil xaqi. Aarif mooy koo xam ne bàyyi na namm nammami ngir namm namm Yàlla yi. Ndax bu fekkee ne da ngaa am sëriñ, comme ni ñu ko waxee si tàmbalima li Baay wax: wal ummatu qasdi fihimu an asbuqahum ila hadratil barri rahim ilahina. Yow kay boo mbokkoog sa mbokk, mbëggante gi mën naa dem ba nga xam ne kenn ku nekk boppam lay gis si morom, waaye dootul gisati keneen. Ndax xam nga bàyyi ñam àndaloon ñoom ñëpp dañ ko mbokkoo woon rek ngir Yàlla. Moo tax kon al uxuwatu fillaahi ñëpp la war, rawatina képp kuy jullit, rawatina képp kuy taalibe tijaan, waaye rawatina képp koo xam ne mooy taalibe Baay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax si jotaay bi nga xam ne jotaay sant Yàlla la, comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Am na bis yoo xam ne inna lillahi, am na bis yoo xam ne bis la si bis Yàlla yi, na ngeen ko gaarlu. Amaat naa uppin upp la fa nga jaar fa texee te doodoo texee di gannaaw ga. Ñu ngi ñaan Yàlla aajo bu fi nit mënte am. Waaw, ñu ngi nuyu tamit délégation Pape Djibril Fall, ñu ngi gis seen soppe, seen xarit Cheikh Moukhtar Soxna, mu ngi ne le yegg si na léegi. Ñu ngi nuyu tamit ñi ñu ko pare ak ñu ko maree yëpp, ñu ngi leen di nuyu di sant Yàlla. Aajo bu fi nit mënte am bu duur mooy Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj, Yàlla na Yàlla feesal seen doxee ak àddina, feesal seen xol yi ak Yàlla. Ñu ngi sant waa daayira Fityaanul Fayda si seen liggéey bu rafet bi ak lii nga xam ne Yàlla rek moo tax ñi taxawal ko, te amul sikki ne lu Yàlla tax a jóg dafay sax, waaye lu Yàlla taxut a jóg du sax mukk. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal àndoo bi ba pencab Yàlla, te Yàlla ki am ndimbal dëgg-dëgg, Yàlla na Yàlla dimbale ñu, te xaajo bu fi nit mënte am bu duwut mooy Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Baay radiallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.